Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ñoo ngi leen di ziare bu baax, rawatina mbokki Mbacke. Tey nag site bu baax bi nga xam ne mooy KM Info moo ñëw tey fii ci Mbacke Basket Club, bëggoon ñoo questionné ci affaire Mbacke Basket Club.
Waaw, bon, basketu Mbacké, boo xoolee comme basketu sous région bi yëpp, nekk na benn affaire boo xamante ne nii Mbacké gis nga nu mu mel. Xale yi bëgg nañu basket, vraiment bëgg nañu basket, parce que ñu ngi jógee Touba, ñu ngi ñëw dëkk, xale yi dëkk Mbacké ñu ngi jógee fu nekk, xale yi bëgg nañu basket. Seulement bon, ñàkk nañu un peu ñu leen jàppale. Waaw, jàppale bi nag waxuma rek maanaam autorités yi, mais maanaam ñi dëkk Mbacké, doomu Mbacké yëpp ak doomu Touba yëpp, waxuma autorités yi kese, parce que bon, ñëpp ñëpp la concerné.
Foo juddoo mu ni Mbàkke, falaa yaroo, falaa màggee, doon jàngee école 3, doonoon ngandi hors la loi, mën a dessin di dundu aar. Sama town doy na waar, am na saayir, am na baatin, am na sax saayir ak baatin. Léeg-léeg ma dem fu sori sol fa seen drapeau, léeg-léeg ma taseeg bawol bawol mu ni ma bravo. Looy mën a wàlli yaani lu ne am na biir Mbàkke. Man maa ngi laajte gaay yi ndax am na mbir mu leen manqué. Am nañ ku tedd ki, tàngoor bu sedd bi, ñëpp di dund social living, di deme boote diving.
Mais Thié, dégguma dara, waxaatal ma dégg.
Am nañ ku tedd ki, tàngoor.
Non, pour l'instant moom ñi ngi si jafe-jafe moom sax. Soo gisee xale yi, macha Allah, nga xam ni xaw na noo bari sax, amuñu matériel bu ñu liggéeyee ak ñoom. Soo gisee ñun ñoo fi nekk di débrouiller, di leen jàppale si yenn matériel yeeg yooyu, métti na trop.
Waaw, jamono ji ni ñuy gisee basket bi, maanaam jamono ji daal li la mën a wax mooy dañoo sonn maanaam carrément, parce que boo gisee coach yi ñu ngi si terrain bi à chaque fois di bàyyi seen liggéey, bàyyi seen njaboot si kër gi, bàyyi seen lépp, dagg ko ngir ñëw fii di ñu jàppale. Ñu ngi ñuy jàppale nag, ñu ngi sonn si ñun bay bëgg a dee nag, di ñu defal lu ne. Waaw, te ñun ñu ngi nii amuñu ay moyens, ay cherche sax ñu ngi nii sax amuñu ko. Suñ terrain bi dër bi ku fi daanu ah sa yaram bi xoosu. Vraiment maanaam maire de Mbacké bi dañoo war a dimbali, jàppale ñu ngir Yàlla ndax ñu mën a développer. Ñu ngi nii ay xale lañ, ñenn ñi dañuy jàng, ñenn ñi dañuy liggéey. Waaw, boo gisee terrain bi gis nga ni mel, maanaam amuñu moyen daal, dañoo war a jàppale. Te ren fii dafa am basketu camp boo xamante ni daa am ñoo xamante ni dañ fiy ñëw ñu leen di recevoir, ñun ñuy génn. Te boo gisee amuñu ay moyens yoo xamante ne car bu ñu jël sax pour mu yóbbu ñu sax ñun day jafe loolu si ñun.
Sax soo xoolee Mbacke Basket Club tey patrimoine dëkk bi la, comme ni ko FC Bawal nekkee. Surtout waa dëkk bi war noo xam ni tey xëy na peut-être dañ naan basket amul lekkukaay wala dara, nga xam ne moo tax xëy na sawaruñ si. Mais Mbacke Basket Club, comme ni FC Bawal nekkee ndonoy dëkk bi, noonu la Mbacke Basket Club nekkee ndonoy dëkk bi, ndax Abo Samb moomu ko, coach Aziz Samb mi di fi liggéey moomu ko, coach Indio moomu ko, président Serigne May Seck ñu ngi koy nuyu waale bu baax, moom it peut-être moomu ko, ak yeneen ak yeneen, coach Sow, ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekk di sonn si xale ay ñoom Mouhamed Indio, ay monsieur Samb, Pape Fall, ñoom Mato ñi fi nekkoon, ñoom Iba Dieye, ku lim da ngay jum, ñoom ñëpp dañ fiy nekk liggéey ba bàyyi après keneen jow. Mbacke Basket Club daal noonu lay doxee.
Basket Mbacké daal mooy loolu, suñ terrain affaire yooyu noonu yaa am gën a xam terrain bi, xoolal état bi ni mu mel. Dañuy basket nii rek pour suñ saison sax gis nga ko monté guñ ko ba léegi nii, amuñ, on n'a pas les moyens pour que ñu monter ko affaire yooyu noonu, foog ñu jàppale ñu pour ñu mën a évoluer.
Ñëpp xam na ni Mbacke Basket Club mi ngi D2, mais gis nañ fédération bu basket bu Sénégal coono yi ñu koy teg, day dem jóge fii laa la voyager sa du jouer, su ndikkee ñu forfait ñu. Peut-être lan, parce que Serigne May mi nekk président moo leen arrangé wul, te Serigne May Seck moo gagné élection yi, mooy président ligue bu Diourbel. Babacar Ndiaye moo yàq basketu Sénégal. Baba Tandian dañ koy sant bu baax di ko gërëm, parce que gis nañ ñun ni mu ñuy jàppalee bu baax a baax a baax, may nañu fi ay balak lu nekk, dañ koy sant bu baax di ko gërëm. Baba Tandian. Babacar Ndiaye moo yàq basketu Sénégal, parce que Serigne nee nañ ñoom Serigne May peut-être da leen arrangé wut ak yooyu, mais élection yi dañoo dem voté Serigne May Seck mu dëkk Mbacke Basket Club gagné ko, ñu ni ñoom duñ ko jox affaire bi. Boobu ba léegi nag ñun ñu ngi si xeex bi sa incha Allah rabbi am nañ yaakaar ni ñun xeex bi dinañ ko gagné.